Ci salon bi di seetaan série bété bété. Li ma lay wax ne yàggul dara. Ma jug bàyyi fi sama téléphone, def ko enregistrement, jug dem sama yoon. Ma ñëw xëcc téléphone bi, dugg ci néeg bi déglu. Ma dégg bon bi naan ko: 5 jours laa la may, soo waxul dëgg bi, man nag dinaa woote si dëkk bi yépp, fu ma xam dinaa fa dem wax ni carrément que yaa jur bii di dox ak ki ne ci biir bi. Te li ma la def parewuma sax pour dindi ko. Maanaam jànk bi moo takk sama jëkkër xala bi mu xamee ne day takk jabar te am na ñoom ñaar ñaari doom.
Pardon?
May besti, ndekete jànk bi, doomam bu ndaw mu indi si kër gi. Ak actuellement nii ki mu ëmb, ndekete man sama jëkkër bi ma la naan la 4 mois dara marché but moo ko jur. Te yaayam bi si kër gi yëgul, keneen yëgul, keneen yëgul. Nee na ko nag 5 jours la ko may. Man maa déglu audio yi, kenn nettaliwu ma ko, sama nopp man maa ko déglu.
Kon attends yow, attends ma chérie, kon yow sa borom kër ndekete 4 mois yi ngeen nekk yépp, moom xam na ne jànk bee ko takk xala. Oui.
Waaw, maa la woon sànq, réseau bi dagg.
Gis nga kooku kana.
Maa la doon woon naan sànq sa benn élément la bu marié wu même pas 4 mois.
Waaw.
Maay besti, waa ji waxoon naa ne testé naa lépp ba mu normal, maay besti.
Waaw.
Waa ji la ma takkee ma sëy si depuis 4 mois.
Waaw.
Dara du dara du dara lu dem. Léegi man, vu que tamit dañ naan sëy muñ si la bokk, ma ne naa muñ, peut-être que dina faju entre temps. Léegi bi ma ñëwee si kër gi, dama fa fekk benn bon ku jigéen. Kooku moo fa nekkoon di liggéey, di def tâche ménagère yépp.
Ok, merci.
Léegi Man ku jigéen ko bi ma sëy sëy, genre bu ma ñëwee, su ma ko santee dara wala su ma ko waxee mu def dara, damay gis muy changer ay comportement daal.
mon bébé.
Man vu que man maay sëy si kër gi. Léegi ne sama jëkkër, vu que tamit man maa fi nekk te yow doo fi nekk, dama bëgg changer jànk.
Ok.
Sama jëkkër ne man non, doo ko changer parce que kii moo fi yàgg nekk, waaw, di ma dimbali, waaw, nangam nangam. Ma ne ko d'accord, pas de souci, amul benn problème. Léegi nag man maa ngi daw xale bi moom, jànk bi am na doom bu ndaw si kër gi. Te yaayu ku góor ki mu ngi si kër gi de, xale bi kenn xamul papaam. Kenn xamul ku ko jur.
Ok.
Léegi man daal may xaw a ñaaw ñottu rek, comme que jigéen ñëpp rek, may ñaaw ñottu na ñaan ñi lu ñu sekk, lu ñu sekk ak xëy na nangam nangam. Bonjour, ñu toog ci salon bi di seetaan série bété bété. Li ma lay wax ne yàggul dara. Ma jug bàyyi fi sama téléphone, def ko enregistrement, jug dem sama yoon. Ma ñëw xëcc téléphone bi, dugg ci néeg bi déglu. Ma dégg bon bi naan ko: 5 jours laa la may, soo waxul dëgg bi, man nag dinaa woote si dëkk bi yépp, fu ma xam dinaa fa dem wax ni carrément que yaa jur bii di dox ak ki ne ci biir bi. Te li ma la def parewuma sax pour dindi ko. Maanaam jànk bi moo takk sama jëkkër xala bi mu xamee ne day takk jabar te am na ñoom ñaar ñaari doom.
Pardon?
May besti, ndekete jànk bi, doomam bu ndaw mu indi si kër gi. Ak actuellement nii ki mu ëmb, ndekete man sama jëkkër bi ma la naan la 4 mois dara marché but moo ko jur. Te yaayam bi si kër gi yëgul, keneen yëgul, keneen yëgul. Nee na ko nag 5 jours la ko may. Man maa déglu audio yi, kenn nettaliwu ma ko, sama nopp man maa ko déglu.
Kon attends yow, attends ma chérie, kon yow sa borom kër ndekete 4 mois yi ngeen nekk yépp, moom xam na ne jànk bee ko takk xala.
Déggoo lu mu la wax? Man maa déglu si audio mu naan ko li ma def nii parewu ma sax pour dindi ko tant que avoué wu te 5 jours laa la may.
Waa léegi.
May bis yaa ngi déglu kaa bi, est-ce que?
Bu instant yi maa ngi lay jël 20 sur 20, ma chérie, luy loolu.
Léegi nag may bés, man dama comprendre, yow takk nga nit déjà, dara marché wul, nit kaa ngi toog di mu ñaale loolu. Nee naa la avant may dugg ci mariage test naa, xam naa ni que kii dara dalu ko. Dara wopp ko. Ñu marié wu, affaire dara doxul ba pare, ndekete jànk bi moo am audace takk ko xala, moom tamit mu xam ko, moom tamit mu nekk naan ma ay peut-être feebar la wala nangam nangam, maa ngi faju, maa ngi faju, maa ngi faju, néew ma wow na, néew ma tooy na. Te man ba ma woowee sama benn sœur laa am comme ku may waxtaana. Sama sœur boobu actuellement moom dafa am cas moom bu ko doy sëkk, parce que jëkkër ji daa tukki mu ëmb. Moom am na cas bu ko doy sëkk, taluma. Ma ne nag naa woote ut solution, parce que man dama décidé wu éclat yi teg audio bi, ñoom ñëpp ñu toog, ma teg ko, lépp leer nañ, ma jël samay bagage dem sama yoon. Bii xel naa ma kon day yomb, naa toog di leen seetaan ba ñu feeñal seen bopp. Léegi nag man solution laa bëggoon, parce que instant yi dama jaxasoo, franchement parler.
Ma chérie, solution bi moom du lenn lu dul sa jëkkër xam na ne yëg nga dëgg bi.
Sama jëkkër newuma ko wow na, newuma ko tooy na.
Dégluloo ko audio bi, ma chérie.
Dégguma ba ñu toogee ci salle bi, ma jëlee téléphone bi, maa déglu sama audio, déglu ko, xam li wax, ma toog nag di leen seetaan.
Ma chérie, dama ne jëlal audio bi nga tegal ko sa jëkkër.
Ma tegal ko ko.
Tegal ko ko mu dégg li mook jànk bi li ñu wax. Comme jànk bi yow moom 5 jours la may sa jëkkër, yow may ko 2 jours. Ma chérie, yow may ko 2 jours wala benn jour mu ñuus jànk boobu ca xaj. Balaa muy ñuus jànk bi sa xaj na jànk bi toog. Man bu ma doon yow, damay gën a pousser le bouchon, damay teg jànk bi, teg sama jëkkër, du ma teg ñeneen ñi de, jànk bi laay teg, teg sama jëkkër, teg audio bi, ne leen yéen ñaar ñii ngeen may xool ak seen bëtu ibbu dëmu yi, soit ñu régler ko à l'amiable wala waa famille bi yëpp toog, yéenay xool. La balle est dans votre camp. Nga ne ko yow mii mooy sa jëkkër jooju mel ni xuusmaa ñàpp noonu, nga ne ko yow mii ba mu ne la ah, nga ne ko kii nii régleel ay dossier am. Régler ay dossier mooy lan? Cela veut dire xala bii mun a takk na ko dindi, na ko dindi mbaa ma jagar jagareeg moom ba police yóbbu audio bi, yéen ñaa ñëpp ma jiital leen. Xam nga ne Sénégalais ñu ci bëri xam ñu seen droit, boo leen ne naa la yóbbu police du ñu xam.
Waaw, du ñu xam.
Waaw, moo tax loolu nga koy tiitalee moom jànk boobu foog ne fu mu ne nii Kole jaay ma geer bi laa wax. Jànk boobu nga xam ne fu mu ne nii dafa foog ne moom pour le moment yow place bi nga nekk noonu, voilà, moom moo fa gën a yelloo, parce que waa ji ëmbal na ko rek, joxe na ay taatam ba waa ji ëmbal ko. Pour moom nag waa ji daf koo trahir. Va savoir sa jëkkër jooju aussi lan la ko duul foofu ba tax mu yaakaar ne moom warul takk keneen ku dul moom. Ndax góor ñi yii la ñuy def, dox ci sa mayen ba pare tëddee la ba nga froissé, gis nga am ak yow doom, après nag ñu dem takk jabar, ñëw nag jabaram di daagu ci biir kër gi, jabar ji di la xool, di la di gën a dagg sa xol bi foo xam ne yow yaa fa waroon toog, sa xol bi bon, nga dem takk ko xala. Ndaw si sax moo yey takk sa jëkkër xala. Franchement kontaan naa ci moom.
Ah, man de moom man moom franchement parler.
Kontaan naa ci mindaan bi, c'est très bien.
Waajuma puus. Waajuma puus ndax sama teraanga desee nekk.
Ma chérie, kon nag tegal sa jëkkër ji mu régler les choses une bonne fois pour toutes. Jànk boobu mu bañ a traîner ci kër gi. Bu fekkee doom ji doomam la, bu fa mënee bàyyi doom ji mu bàyyi ko, bu fekkee dina génn, kon sa jëkkër continuer di toppatoo xale bi, parce que bu ci amul, bu demee ba kooku di ko wax ne moom moo jur xale bi ou pas, bu ci amul lex am na ci xàpptaat. Si bu ca amul nopp rek xàpptaat bi am na ko, parce que bu tëddu woon ak moom kii du am nuñ koy waxatee audace ñëw di ko jiiñ ay doom ak ay yu kenn xamul, di ko takk ay xalaat lu moom daal. Ku jigéen ki, elle se permet, elle est trop trop à l'aise. Fu mu ne nii yow comme sa teraanga nguñu ci nee nga doo jóg sa morom di toog, et loolu tamit je suis d'accord avec toi ma chérie, ndax sa teraanga ngi ci. Waaye comme sa teraanga ci yow tamit bul toog di xullee nii ba luy raam ñëw ci ñag bi, yow it bu fa amee kër du mën a dem. Cela veut dire ñu takkal la ko moom ci sa bopp, ñoo tegal la ko comme ñaareel.
Mais besti yow kay li ma merci beaucoup li ma wax.
Tegal sa jëkkër, teg jànk bi, parce que lu ne fànn kenn du ko jeex. Boo ko waxee sa jëkkër mun na dem complot ak jànk bi, soit mu xoy ko xaalis wala mu am lu mu ko wax ba ñoom ñaar ñu complot, peut-être mu def ko takk suuf sax, capable na loolu, ndax sa jëkkër ji ku dangereux la.
Luñ ko waxal mooma ba.
Mooma yow loolu du kaa yow luy loolu. Ba pare audio bi ma chérie am ci copie nag, comme ça sa jëkkër bu xeexee ak yow foofu jël téléphone bi supprimer, jéem a supprimer preuve yi, fekk yow defoon ko ko feneen bu yàgg.
Léegi yow may bés toogal déglu ma, dina lu ma wax dinaa ko def, résultat yi dina la ñëwaat.
Bul ñàkk fayda de.
Bu bëgg démb la ko may baat. Actuellement man je me sens coupable, xaw ma lan laa war a def te moom man bëgg ko woon.
Nga ne?
Ma ne man bëgguma ko woon te moom actuellement jabar ji message yooyu mu gis ak appel yi ñu doon waxtaan man ak moom, loolu moo tax mu ñaan ko baat ba actuellement ñoom ñaar divorcé nañ.
Te yow noboo woon waaj?
Nobbuma ko woon, billaahi nobbuma ko woon.
Lii kaa la. Oui.
Ça va, yéen ci jàmm?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. En fait may bés man dama nekkoon ak benn homme marié.
Ok.
Léegi man nag genre bëgguma ko woon, juste dama ko toppoon parce que par intérêt, parce que dama doon defaral lu nekk, macha Allah. Léegi nag moom benn instant jabaram dafa remarqué woon que ni dafay doxaan.
Waa tey mu dee.
Jabaram jël téléphone am, gis que ni mi ngi doxaan et tout, gis sama numéro et tout, mais jabar ji woowu ma. Léegi après jabar ji ñaan ko baat.
Actuellement, mais ça fait 3 jours moo doon ñaan baat, ba bëgg démb la ko may baat. Actuellement man je me sens coupable, xaw ma lan laa war a def, te moom man bëgguma ko woon.
Nga ne?
Ma ne man bëgguma ko woon, te moom actuellement jabar ji message yooyu mu gis ak appel yi ñu doon waxtaan man ak moom, loolu moo tax mu ñaan ko baat ba actuellement ñoom ñaar divorcé nañ.
Te yow noboo woon waa ji?
Nobbu ma ko woon, billaahi nobbu ma ko woon.
Lii kaa la.
Te man moom sant woon naa ne moom moom bëggoon na ma, wax dëgg fa Yàlla.
Eh non, lii du dëgg.
Li ma daan Topp ko barki Yàlla may bis bëgguma ko woon.
Collé yow. Lan moo tax nga topp ko? Daa am daa liw.
Waaw, ak moom nekkul fii sax, essayé la ne daf ma daan defaral lu nekk, wax dëgg fa Yàlla. À chaque fois, chaque fin du mois daf ma daan envoyé xaalis, man nag loolu laa ko toppee woon.
Lii du dëgg, non, lii du dëgg. Wax leen ma ne je suis en train de rêver là. Non, c'est pas possible.
Billaay mooy.
Ñaata temps nga génn ak Mbello moom?
Génn presque il ñu def un an.
Kon yow waa ji bëggee na la fa mbëggeel yooyu ba tax mu tas fa sëyam nii.
Barki Yàlla may bis daan tëdd ak jabaram sax guddi, mu tëdd ak jabaram si même lal, muy sàngoo mbaaj bi di wax ak man, barki Alquran, billaahi. Yooyu nag après jabar ji dem ba remarqué yooyu noonu yëpp, gis message yi ak appel yi et tout, ñaan ko baat, am nañu sax ay doom.
Léegi moom lan la la wax Mbello?
Daf maa woo, mu wax ñu loo mu ma kii ni jabar ji ñaan na ko baat parce que dafa gis suñu ay message et tout.
Waaw.
Après moom soo doo jéem nga xool nooy waxaatee ak moom, nga jéem a réconcilier wala ak moom affaire yooyu noonu, nga xool si seen ay doom. Mu ne moom daal il a passé l'éponge, pare na si.
Waaw, góor boo bëgg, boo ko ñëwee ne ko may ma sama baat, mu may la ko te jéemu laa retenir rek, xamal ne jàll na ci yeneen bu yàgg. Góor yooyu la ñuy def, bu la nee mayuma la sa baat di kii ak yooyu, am na ñu koy def par soxor nag.
Daf ma yóbbu foo xamante ne ni daal jigéen musuma faa yóbbu.
Dalaa jàpp ci point boobu ba léegi benn xale bu jigéen defaatu la ko. Waaye léegi lu ma ci mën man?
Waaw, solution rek nga xool ma solution.
Ah.
Moo tax ma woo la.
Ban solution, Modou, nga bëgg, wala dangaa bëgg a def avis de recherche?
Non, pas avis de recherche sax.
Ah, dama xamul loo bëgg ma wax la de, Modou.
Ah, damaa xam ne moom kat, wax dëgg Yàlla, bi ñu xamante.
Waaw.
Bi ñu xamante man ak moom, dund nañ loo xamante ne ni jigéen musuma koo jox.
Loolu kay comprendre nañ ko, ndeysaan, daf la bàyyil guu boo xam ne daal guu bi daal fàtte woo ko ba léegi, mu ngi des sa gémmiñ gi.
Ba léegi moo ngi des ci man ba dama la.
Ndeysaan, dëgg la. Ah, bu xanaa nga muñ loo ko Yàlla rek, del julli di ñaan Yàlla mu fàtte loolu ko. Wala xale bu jigéen bi, ngir Yàlla ak jëmmi Rasulilaay, lu tax ngay def lii? Dégg nga Moodu, avis de recherche lay def. Ngir Yàlla woowaatal Moodu, woowaatal Moodu, bàyyi leen di def jëf ji. Góor ñi, góor ñi seeni nawle lañ, da ngeen di leen rusloo. Xale jigéen ñi bugguma lii.
Te moom moom loo ci te moom loo ci xamul da lay déglu.
Xaaral ma bloqué mere naa leen Trop ah.
Te moom loo ci xamul da lay déglu moom.
Ah, damay déglu, noo ko xamee yow? Pourtant ba bàyyante ngeen nga ne.
Waaw, mais loolu waxoon na ma ko bu yàgg.
Ah, kon mu ngi fi, wuy ma.
Waaw.
Yow dofoo, dégg nga voix Moodu mi, xam nga Moodu, xàmmee nga Moodu. Yow xale bu jigéen bi laay waxal, yaa ngi fi toog. Moodu nee na li nga ko ñamal noonu, bëgg na nga ñamalaat ko ko, parce que franchement ñamalaat ko ko kat, lii pour la la yàq nga xelu doomu jàmbur ji. Kii bu takkoon tey jabar sax, bu Yàlla bu mu tëdd ak bu muy tëdd ak jabaram ji di tudd sa tuur yenn yi. Eh, bugguma lii. Ah, sérieusement, yabaate ngeen trop xale jigéen ñi, waxuma leen ngeen def nii, lii baaxul. Modou, dégg nañ la, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ok. Allo.
Man j'étais mariée. Léegi ma divorcé. Am benn xale bu góor bu may bëgganteel, mais nekku fii. Du coup mu doon wax ay waxu mariage. Te moom fi mu dëkk ak man fi ma nekk xaw na am distance, par exemple.
Massa.
Mi ngi nekk dëkk ak dëkk.
Ok.
Léegi mu ne dafay takk. Man dama nekk ci sama liggéey te macha Allah maa ngi ci gis sama bopp. Léegi nag dafa bëggoon marié wu, jël jabaram yóbbu kër yaayam. Alors que man damay douté wu vu que mës naa sëy et que maa ngi ci sama liggéey. Léegi moo soxla woon conseil parce que moom daf ne day takk jabaram, jël jabaram yóbbu kër yaayam, moom nekku fi. Man maa ngi ci sa di liggéey. Léegi ma doon laaj ci comment faire.
Parce que dama jaaxle torop.
J'ai pas très bien compris.
Dafa am ko may bëgganteel. Nekku fi, mi ngi extérieur. Moom yaayam mi ngi fii Sénégal, man maa ngi sama dëkk di liggéey.
D'accord.
Mu ne dafay takk, te bu takkee dafay jël yóbbu kër yaayam.
Ok.
Man sama liggéey dox na dox boo xam ne ñëpp a ma ci xàmmee, fu nekk lay dem.
Macha Allah.
Macha Allah, léegi ma doon laajte nan lay def, parce que bëgg naa ko, wax dëgg fa ne Yàlla, nit ku baax la, amul problème.
Macha Allah.
Voilà, léegi ma doon demander comment faire, nan lay def.
Yaayam d'accord na ci sëy bi?
Yaayam d'accord na ci sëy bi, amu ci problème.
Yaayam gis nga ko, gis nga ne nit ku baax la?
Gis naa ko, xam naa ne nit ku baax la, nit ku amul benn problème la.
Yow sa problème du le fait que nga ñëw dëkk ci kër yaay ji, yow sa problème sëy bi la.
Sëy bi la ak sama liggéey. Nan lay
Pardon, pas sëy bi, sa liggéey, pardon. Le fait que li la ñëpp xam nga commencé foofu di liggéey et tout ça, ñu andi la sa kër yaay. Xaw ma si kër goro nga sëy si. Bàyyi sa lépp fële na de.
Voilà.
Gis nga ma chérie, attends, yow moom c'est moi qui te bloque, voilà, parce que xaar naa sama modératrice yi bloqué la, mais dafa yéex, bàyyi ma bloqué la. Voilà, je te bloque. Mbaa kenn ki ku baax ki laa bloqué. Voilà. Keneen kan laa bloqué? Ah, dama ko supprimer ba pare, ok. Yaa ngi dégg, ma chérie? Comment le dire? Après nag affaire yi choix la. Xam nga lii la ñuy naan égoïste. Parce que waa ji xalaatul sa liggéey. Bu la xalaatoon du jël nii rek. Est-ce que laaj na la sa avis wala laaju la sa avis?
Demandé na ma sama avis, mu ne ma peut-être mën nga toxal sa bërëbu liggéeyukaay, mën naa la ko defaral foofu noonu et tout. Mais man ba léegi je me suis dit, avant ma lay xam, maa ngi ci tedd di ci dimbali sama doom. Di ci
Léegi yow bam comme laaj na la sa avis, bam la laajee loo lu doonoon sa réponse?
Je me suis dit bu fekkee man nar naa ma dem.
Non, moom loo ko wax, moom loo ko tontu laa bëgg.
Man ko d'accord naa pour ñëw sëy si sa kër yaay.
Waaw.
Man loolu laa, mais problème bi mooy sama liggéey, comment faire?
Ma chérie, nga baal ma de, mais fii moom waa ji deful dara. Yow tu as joué les hypocrites, ma chérie, tu m'excuseras franchement.
D'accord.
Pourquoi? Parce que lii mooy lan? Xam nga bu ñu nee yenn saa yi man naroon naa tooñ ku góor ki, moo tax sama xel daf ma yedd, ma réfléchiraat ne xaaral ma poser question bi ba xam maa ngi ci yoon bu baax bi, parce que yenn saa yi nii laay def, damay màmm ba pare, après ma doogay xam dëgg bi nag, gàcce dal ma nag.
Mais
Parce que non, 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 yow jaay ma guerre bi Collé, sérieusement. Yow waa ji mun na ñëw mu laaj la, waa ji hypocritul de, nga jéggal ma sama xarit parce que tooñ naa la, sérieusement. Waa ji hypocritul, parce que bu doon waa ji dafa ñëw ne ko Collé ba mu ne ko ah, mu ne ko nañ koy waxatee, dama lay takk, te bu ma la takkee sama kër yaay ak sama kër papa laa lay yóbbu. Pardon, sama kër yaay, xaw ma ana papa ji, sama kër yaay laa lay yóbbu nga toog foofu. Laaj ko, wax ko Collé, Collé ne ko waaw, Collé ne ko waaw, cela veut dire d'accord na. Léegi yow franchement waa ji jox na la solution, ñëwul ne la par force da ngay dem, daf ci waxtaan ak yow, nga ne ko waaw, d'accord naa dem sa kër yaay ak sa kër papa. Mu ne la sax bañ na ko ba daf la xalaat, mu ne la dinaa la tijjil foofu, bàyyiwul sa liggéey bi ndax xam na ne ci ngay suturloo. Mu ne la sa liggéey bi dinaa ko déplacer, jëlee ko fi nga nekk, dem yóbbu ko sama kër yaay ak sama kër papa, comme ça dara du la, sama kër famille, comme ça dara du la manqué, nga nekk à l'aise. Kon waa ji xalaat, bàyyi na la xel.
Mais avant loolu moom.
Mais nan ngay neewee sa waa jooju mu wax la ko, nga ne ko waaw ba pare, léegi man nga ñëw di ma utloo solution pour lan? Bay wéy na mbuus, ma chérie. Bay wéy na mbuus. Fu mu ne nii yow lan rek nga bëgg ma wax la, nga demaat wax waa ji lan, sérieusement?
Non, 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 parce que xamuma exactement la, mais avant ma naan ko oui di d'accord, dañu am fu ñu jaar. Par exemple ma ne ko non, non, loolu mënul nekk, comment faire ak sama liggéey? Mu ne mu rassuré ma que ni t'inquiète pas, moi je vais gérer et tout. Mais dama ragal en fait, my bestie, que li ma jaaroon ma jaaraat fa.
Loo jaaroon, Collé?
Par exemple dama doon jàng, bi may am troisième ma am ci kër. J'étais mariée à l'âge de 16 ans.
Waatal.
Wallahi.
Non, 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 kii nee na dama bloqué Kiné. Ah bon? Kon de tayuma ko tey, yee maa ko bloqué. Hee, débloqué leen ko tey, tey rek mu ray ma. Tey rek mu ray ma.
Yée, débloqué ko. Kañ laa ko bloqué? Kii laa doon bloqué. Lu tax ma débloqué? Xaaral. Pourquoi ma bloqué ko? Dama juum. J'ai pas fait exprès. Kulun bii laa doon bloqué moo tax. Je suis désolée, Kiné. Non, non, je suis désolée, mais kii wu ma de. Débloqué leen ko, s'il vous plaît. Tey rek mu rey ma. Ñëwal ma chérie, baal ma.
Voilà, j'étais mariée à l'âge de 16 ans. Ba doon jàng, ba arrêté jàng bi. Bi ma yëgee ne ëmb na, sama jëkkër profité pour ma dem sëy. Après bi ma sëyee, ma vécu foofu des choses yoo xam ne inexplicable.
Kiné, baal ma de, dama juum, baal ma àq, dama juum.
Ba Yàlla def ma divorcé. Léegi bi ma divorcé, man dama ñëw ma concentré wu sama vie. Nekk di liggéey. Wax dëgg fa neex Yàlla, di liggéey sama liggéey. Léegi d'après ce que j'ai vécu, dafa taxoon sax bokk na ci li tax ma gën a toog. Souvent dañuy ñëw di ma def ay proposition mariage, mais dama daan reculer. Te bu yàggi kat nit ñi dañ lay yedd naan la segam da nga doon sëy te gis nga góor bu baax dugg ci. Voilà, léegi le problème en est que tout le temps damay toog di ragal parce que bëgguma fi ma jaaroon ma Jaaraat fa.
Voilà. Kiné, defaat naa la modératrice, waaw.
Voilà, donte xale laa te moom mi ngi ma fekk ci sama liggéey, te ku ne xam na ne taaru jigéen sëy la, comme souvent ni ñu koy waxee. Bu fekkoon bëgg a toog moo tax may toog fële, am naa fa lu nekk parce que macha Allah, mais nekkul ne li sëy bi li ñu lay wan, boo demee ba ci biir, en fait nekkul loolu moo fa nekk.
Ma chérie, jéggal ma de, mais man moom franchement pour tey jii rek aw ma lu ma lay conseiller parce que le coup est déjà parti. Bu fekkee nag da nga bëgg a waxtaan ak waa ji de amaat tànk ginnaaw ci li nga ko jot a wax nii, xalaatal lan nga koy wax, mais na doon sa propre xalaat. Mais man je n'ai rien à te conseiller pour tey jii nii, je suis désolée parce que franchement nee naa leen bu dee da ngeen di am xel ñaar, man je préfère nga ñëw wax ma ko avant ngay nit bu la waxee dara. Nit moo tax ñu naan yenn saay tey dafa baax ci lépp. Nit bu la waxee dara, yow nga xam xel que ne nit ki lim la wax arrangé wu la. C'est vrai que nit ku nekk nooy ak nooy réagir. Yenn saay da ngeen di bëgg nit ki ba da ngeen di jouer les hypocrites. Man bëggu am na foo xam ne mun nga fa xam nga kan nga war a jouer les hypocrites. Par exemple connaissance, comme nit ki nii nga xam ko nii de loin, xamula xamoo ko, kooku mën nga jouer les hypocrites pour mën a nekk ak moom ci jàmm ak salaam, nga jouer les hypocrites. Mais nit koo xam ne nga ne yéen ñaar ay xarit ngeen, nga ne yéen ñaar ay doomu yaay ngeen, nga ne yéen ñaar ay copain copine ngeen, nga ne yéen ñaar ay jëkkër ak jabar ngeen, man foofu mënuma comprendre ñuy jouer les hypocrites. Man yooyu bugguma ko, bugguma loolu. Sincérité dafa am fu mu baax, waaye du chaque jour nga jouer les hypocrites. Loolu baaxul, loolu baaxul, parce que nit ki duñ la wóolu, doo doon ku ñuy wóolu, doo doon nit koo xam ne mun nañ jël confiance jox ko ko. Non, non, non. Nit ki yenn saa yi del daw, del jouer quand même del teg sincérité. Waaye chaque jour rek nga naan hypocrisie, non, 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 hypocrisie baaxul. Pour nit wóolu la day doon problème. Bàyyi leen yii nii. Yow yaa ngi nii joxe nga sa kàddu parce que pourquoi? Bëggoo woon frustré waa ji. Waa ji bëgg na la, macha Allah rabi, mu ngi lay defal lu ne, bëgg nga ko yow tamit, waaye na affaire yi dëggu. Waxuma la nga ne ko déedéet, du ma dem et tout ça. Non, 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 loo gis waxtaan la. Waxal ak moom ni mu la waxee ci njëkk ak teraanga. Moom bëgg-bëggam la la wax. Moom bëgg-bëggam mooy yow nga jóg nga dem toog wéttali yaayam. Nañ waxante dëgg, nekku fi. Bu fekkoon ne bëggul woon nga wéttali yaayam, kon daf lay takk bàyyi la fi nga nekk. Waaye bëgg nga wéttali yaayam, peut-être yaayam kese moo nekk. Nee nga mère bi ku baax nga, ku baax la, loolu du problème. Waaye yow du la ko wax, nga jox ko sa kàddu ba pare ne ko d'accord naa dem toog sa kër. Yaa ko wax, d'accord naa dem toog ak sa yaay. Ne ko may ma sax ma xalaat ci. Nga ne ko ah, loolu de wax ju rafet la, sa yaay moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla dérangé wu ma, ma dem toog ak moom. Nga won ko ne côté boobu du loolu moo la gêné. Nga ne ko mais waaw, parce que arrangé wu la. Nga ne ko ah, li nga wax rafet na, mais man xam nga pour fu mu ne nii fii la ma ñëpp xamee sama liggéey bi, wax dëgg Yàlla fii ma nekk nii mu ngi marché du Tonnerre seen fu ma bu ma demee foofu foog ma defaat retour à la case départ.
Nga ne ko bañuma de temps en temps ma dem ci mère bi seeti ko, nekk ak moom foofu benn séjour, le temps que may miin waa koñ boobu, di transférer sama liggéey bi ndànk-ndànk, di def di defar foofu samay client, mais du ma dagg sama liggéey bi daal, parce que day brutal ci yow, ma chérie, day métti ci yow. Foofu kenn xamagu la fa, day mel ni da ngay recommencer waat à zéro, dafay métti. Da ngay def foofu en attendant, de temps en temps nga jël ñëw def fa benn une semaine wala nga def fa benn un mois, nga defar fa sa liggéey, sanc fa sa liggéey, def ut xamanteeg waa koñ bi, xamanteeg waa dëkk bi, am fa say client, nit ñi xam la ci jaay, ngay joxe say produit ndànk-ndànk. Loolu mooy nit. Moo tax nit ki da loo am tey ci, surtout yenn décision yu rëy yi. Joxe nga sa kàddu nag, sàmmal sa kàddu. Wax nga ko ba pare, moom xam naa ne wax na ko yaayam. Kii doom bu sës si yaayam la. Wax na ko yaayam, yaayam kontaan la te kontaan na, teg nañ lépp. Fi mu ne nii tànk ginnaaw boo ci amaat di nga perturber waa ji, te boo ko perturber sa sëy bi pour ñu takk ko dinañ ko xool xoolaat, dina réfléchiraat. Yii lay andi. Joxe nga sa kàddu, xarit, laggal sëy franchement. Allo? Oui, ma chérie, ça va?
Ça va, namm naa la.
Maa la raw.
Am naa benn cas bu ma la bëggoon a jox léegi.
Ayca, na neex kaañu.
Xamal ne instant yi nangu naa jëkkëru jàmbur. Nangu naa jëkkëru jàmbur lu neex.
Jëkkëru kan nga nangu koole?
Jëkkëru jàmbur. Instant yi samp naa si deuxième de.
Waa léegi.
Maay bési maa ngi biiro sa nangu naa jëkkëru jàmbur, sama xol daal bëggaat naa instant yi maa ngi gundaandaat.
Jërëjëf. Xoolal ñaareel yi ñi ñàkkee xorom. Xoolal ñaareel yi rek niñ ñàkkee xorom. Sëyagul de waaye ñaareel lay doon. Xoolal ñaareel yi niñ ñàkkee classe, ñàkk xorom. Nangu naa jëkkëru jàmbur. Nangu naa jëkkëru jàmbur de. Maa ngi bureau. Mën a wane wu ñàkk classe, ñàkk xorom. Ñàkk xorom. Yow bu ma doon aawo bi daal, lii moom du ma yëngal sérieusement, lii kaa la. Woote pour encombrer ligne bi rek moo ko woote, moo ko reetaan. Rien du tout. Waa ji bu dee xàmmee na sa baat bu yóbbu moo am tànk ginnaawaa. Sérieusement, ñi ñàkk xorom yi dañuy umaate. Ñi foo fekk ku ñàkk xorom day umaate, oui. Duulal naa la. Comme ñaareel nga moo tax ma duulal la. Ça va, alhamdulilah, ma chérie.
Ça va, man de sa benn élément la.
Waaw.
May bés daal, man dama am benn cas.
Waaw.
May bés, xam nga dama marié wu mat na 4 mois.
Waaw.
May bés, mais waaj avant ñoo marié.
Waaw.
Genre man testé naa ko, xam naa ne que yëpp ça va, mu ngi dox, lépp nice. Léegi bi ñuy préparé suñu mariage, ma dem jël ay affaire yu jigéen rek, jël sama xaalis bu bari investir ko si ay baax baax rek, yaa ma gën a xam.
Kolle nee na ñàkkuma xorom, ñaareel laa. Kolle ñàkkoo xorom mais da nga tëxët. Foo fekk ñaareel am na sikk. Ñëwal ma chérie.
Léegi daal yow may bés.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Ay waay, gëmee moo ko sax, yow moom danga nakaree jot.
Ah xarit, appel yee bëri rek, sa nawle yi ñoo surbooké sama téléphone bi ba kenn mënul dugg.
Fan yëpp dama lay woo soxla conseil te man yow kese laay topp, topp mooy keneen waaye.
Ndeysaan.
Danga nakaree jot.
Billaay de, dama naqaree jot loolu moom. Fanaan na ci biti waa.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Dama la bëggoon a expliquer benn cas. Man nag jëkkëru jàmbur laa nekkal.
Waaw.
Waaye nag jabar ji nangu maa may jàmm.
Waaw.
Man daal kooku ndekete lu ñuy déggante yëpp, man jabar ji mu ngi yor sama numéro téléphone.
Waaw.
Moom mu ngi jël ay vocalam. Comme ça daal ba pare moom mu yàq sama der naan man ka dama xëy woo di ko saaga. Ma koy xas naan ko jëkkër ji ñoo ko bokk, du ma ko bàyyi. Fekk yow nekkul dëgg. Léegi mais loolu boo ko njëkkee def ko jëkkër ji daf maa woo naa ma yow neewoon naa diw bu ko woo, ah maa ngi ñibbisi, mu naa ma yow danga ko woo nga koy saaga. Ma ne ko man sa jabar woo moo te dèjà numéro am sax man dama koo yoru.
Waaw.
Moom bu fekkee saaga man maa ko woo, loolu nekkul dëgg.
Léegi mu ne ma léegi baax na. Léegi ndekete man jabar ji daf maa jaawale ko beneen gelu liwam bi, jëkkër ji. Man daal benn jour damaa toog, message ma si numéro jëkkër ji, nee ma yéen mënoo leen bàyyi jëkkër jàmbur yi nii rek ngeen di def, ah, ngeen naan bébé. Mu ne ma diw de noobu la, bis bu la nee daf la bëgg, loolu nekkul dëgg. Moom daf laa bëgg a fooye, mu daal lee bàyyi, mais moom du la mus a takk. Léegi man maa xam lu may def. Déjà moom jabar ji nee na carrément moom fekk.
Collé, luy problème bi? Lu waraloon sa woote?
Yaay kay dama bëgg a xamul ndax man damay force dugg, parce que moom li moom jabaram nee na carrément moom fekkee jëkkër ji ma daf maa takk, moom day génn.
Waaw.
Moom neen du nangoo wujje.
Ok.
Mais jëkkër ji man fekkee dama ko ne man dama takk mu bàyyi ma fi. Moom nanguwul loolu. Parce que mu may naan xaaral, bugguma laa takk, bàyyi la sa kër, may sonal seen waa kër, wax wax yooyu. Jabar ji moom nee na carrément moom du wujje. Moom fekkee daf may takk moom day génn.
Waa léegi yow luy sa question?
Man kay dama bëgg a xam ndax ka damaa war a forcer man ba dugg wala man mënumaa dugg daal, man comprendre, mais jëkkër ji moom man lu nekk moom moo koy defaral.
Ma chérie, da ngay dugg, da ngay, pardon, s'il te plaît, da ngay dugg ak doo dugg, yow yaay sëyi, man sëyi jiw ma, ma chérie.
fan yii
Genre question yi, s'il vous plaît, évitez leen ma ko. Genre question yi, ngir Yàlla ak yonent bi, éviter leen ma di ma ko andil. Parce que sëy moom, c'est choix wu sëy, c'est personnel. Lii amul man lu ma la ci mën a conseiller, parce que yow yaa xool ku góor ki gi génn ak moom, xam nga ne dafa am jabar. Boobu ba léegi xam nga ne jabar bi accepté wul mariage bi, te ba léegi yow yaa ngi ngooy ci relation bi. Kon cela veut dire yow waa ji ñor na la. Bu dee bëgg nga dugg sëy, ma chérie, duggal. Duggal nga sëy, mais franchement soxla woo avis nit, na la sa propre avis soxal. Parce que yow yaay sëy, ah, conséquence boo ci mën a dund, yow yaa koy dundal sa bopp, doo ko partager kenn, amul fenn. Kon nag bu fekkee xool nga waa ji mu doy la, ma chérie, duggal, loolu du kaa, duggal. Bu fekkee xooloo ne dara doyu la, wax dëgg Yàlla, amal tànk ginnaaw, waaye loolu na doon sa propre choix, ma chérie. Dégg nga?
Maa ko fan yii moom damaa commencé seetlu, moom daa commencé changer. Soo waxee ay waxu takk, mu nekk di xulloo man, maa muy xulloo di wax yi kenn xamul. Ma ne kii mos ko man kon nar na maa takk, parce que instant yii nii man du ma fen de, man ñu bëri ñu may demandé mariage, mais damaa bañ, ma ne moom la. Te man tamit bu nekk moom moo xam defaral, waaye léegi léppam daa wàññeeku. Loo ko wax mu day jékki-jékki mu changé débat, wala soit bu nekkee da nga ko ne ay waxu takk takk bàyyi, mu ne ma yow mënoo comprendre, wax yu kenn xamul daal.
Moom sama doom yaay, bisou naa la, merci beaucoup. Ma chérie, yow xam nga yow fi nga fi mu ne nii, fi nga toog daa yank, yow fi nga toog bëñ bu yank la, dëgërul. Yow waa ji waxul sax dalay takk far.
Moom loolu la ko, parce que ñëw na ba suñu kër waxtaan ak suñu waa kër ne xaw ma yaay jabar ji fan yee paase daa gaañu, te essay bëggul profité takk, ñu naan ko daa bàyyi ba yaay jabar ji gaañu mu takk. Mu ne nañ ko may tuut. Ñëw na ba suñu kër ba waxtaan ak suñu waa kër. Moom loolu la fi bàyyi boobu kàddu, mais boobu ba tey yow boo waxee waxu takk bàyyi sax moom commencé kaas, te maa jabar ji léegi ñu ngi déggante, que maa ngi moom léegi sekk nañ jàmm, mais loolu daf ma ne carrément sa jëkkër ji moom daf ko takk noonu rek bàyyi. Ça veut dire muuru guñ ko mu sëy. Nee naa kon sama xel loolu moo tax kii nangul takk bàyyi, parce que jabar ji nee na carrément dañ ko takk rek bàyyi, moom nee na muuru guñ ko.
Collé, dama ne la man mënumaa xam ba xam waa ji dina la takk ou pas. En tout cas fi jamono ji toll nii, yow xam nga ne waa ji pareegul pour takk la pour le moment nii. Xaw ma avant lu mu la doon wax de, waaye tey fii ngay waxee yow may wax nii, waa ji dafa am tànk ginnaaw ci takk gi. Yaa xam nag loo def ba mu tax. Je sais pas, mënuma la ko wax parce que du ma gisaane kat, ma chérie. Wala ma dem laaj ko God.
Léegi kon dama doon laaj ndax man mun naa nekk si relation bi ba léegi mbaa ma génn, parce que man moom.
Loolu moom xaw ma, ma chérie, xaw ma. Yow yaa xool lu la arrangé nga def ko, s'il te plaît. Parce que man franchement duma leen jàppale ci seen ñàkk fayda gi ngeen nekkee. Yow yaa ngi génn góor avant mu lay wax waxu takk, nga dem xulloo ko jabaram, xeex ak jabaram. Bon, xeex bi maa ko ci duulaale, waaye lu ne def nga ko ak jabaram. Waa ji avant mu lay wax waxu takk, jamono di dem ba léegi nii, boo ko waxee affaire takk sax, di ko fàttalil ne moom dafa am lu mu digala dig naka diggee woon ak yow, mu andil la attroupement. Waa ji daal andil la coow loo xam ne xamoo fi mu ko jëlee.
Ci bul fàtte sa kàddu rek, takk gi nga ma waxoon. Yow fu mu ne nii moom waxu takk jëm defatu ko sax ci xelam. Yàgg waa ji da ngeen jot a am lu ngeen séq?
Waa.
Dalaa ñam?
Waa.
Ah, ma ne ko wuyaay yooyu ndeysaan wàcc kay ndong lu toj. Ma ne ko wàcc moom taat yu toje ci gën a gaaw, wóor na Yàlla ndong lu toje ci gën a gaaw. Fii nga waroon njëkkee Collé, kañ nga ko ko jox ba mu la diggee takk?
Non, maa moom mun naa ne luñ ko sekk nekk benn nekk ñaaram parce que man bañaluma dara. Moo tax.
Collé, kañ nga ko jox sa bopp?
Loolu moom yàgg na, saa yi nii war naa am 2 weer parce que maa moom gën nañoo génn.
Collé.
Saa ñu génn.
Collé, si suuf nga jëm, kañ nga ko jox sa bopp?
Mais lu ma koy jox moom mun ma ko calculer parce que bëri na.
Kañ nga commencé di ko jox sa bopp?
Temps ñu commencé génn ba am ko benn weer laa ko commencé jox.
Ndeysaan, te yéen def ngeen ñaata temps ni?
Saa war nañoo am ay 3 weer ak lu teg, 3 weer daal.
Ndeysaan, yow balaa nga ko koy jox daf la doon wax ne daf lay takk et tout ça?
Waa, loolu la ma doon wax kay.
Mu ne la man maa lay takk, di commencé di la révélo naan la bu ma la takkee lii laa lay defal, yow dama laa bëgg, yow rek laa bëgg et tout ça. Yooyu la ñuy def di duul. Après yow nga ne ah, comme moo may takk kay garaawul, bàyyi ma jox ko sama bopp rek, comme moo may takk. Noonu la.
Dama ko jox confiance parce que ni mu ñëwee moo am doole, dafa ñëw sérieux.
Loolu la.
Ma conseil lu ma bëgg suba ba ngoon.
Loolu la.
Moo koy defaral.
Billaay, yooyu la ñuy def.
Ma dara moo tax bu ma ko laajtee man tamit du ma ko bëgg a bañal dara, waaye bi dafa sérieux. Man tamit mu dëgg Yàlla man moom bëgg naa, mais tamit maa ngi ragal man sëy bi, mais bu nekkee damaa forcé bu dugg si man dèjà jabaram nee na man bu fekkee damaa dugg moom nangoo toog sëy bi. Teg ci jabar ji moom daa yàq.
Collé. Collé, ñaata at nga am?
Man pour l'instant am naa 19 ans.
19 ans nga am?
Waaw.
Bu fekkee bëgg nga sa bopp, ma chérie, doxal fo yi. Looy gën a continuer di ko jox sa bopp, nga jàpp ne jox boobu nga koy jox sa bopp dina dem ba takk la. Waa ji bu la takkee maa la takk te man duma takkaate ndax jigéen la. Doxal fo yi, ma chérie, xoolil feneen, fii baaxul, dégg nga?
Fan yëpp mu ngi naan damaa bëgg ñu génn yéen, mais fan yëpp maa ngi bañ naa ma fan yi de mooy loolu fekk man maa jéem a daw.
Collé.
Parce que Oui, ok, merci.
Collé, wàccal. Waa kay.